Mooy son collègue magistrat Mouhamadou Diawara mi nga xamante ne mandaawam dafa expiré.
Dafa jeex.
Voilà.
D'accord, kon ñiy joxe xibaar boobu kon juum nañu ca.
D'accord.
Jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Ngoné.
Naam.
Mbetteel bi Ismaïla Madior Fall am ak it ñi xalaat ni Thierno ci bi muy nekk ci jamonoy Macky Sall, am na yenn ci dossier yu ñu war a yër leeral ko.
War ñoo yem ci yër rek sax.
Sàkku ci pôle judiciaire financier mu taxaw ca.
Seere na.
Waaw.
Ismaïla mooy dafa tiit.
Fa am mbetteel.
Maanaam mooy mbetteel, xam parfois mooy tiit wala bokkul. Bokkul, dafa am mbetteel daal, dafa il est surpris.
Waaw.
Waaw, loolooy mbetteel.
Waaw, mooy mbetteel dëgg la. Waaw, dafay fàttali série mbetteel boobu, lu ne mën na cee am. Ñeneen seetaan mbetteel chaque jour, lu ne mën naa am. Xaama xaama mi pare comme plateau bi amul ku ko mun defar. C'est bon, merci. Série bu gudd bañ du jeex. Affaire bi noonu la demee de, mais bi ñu koy tudd nag, xam nga baax na ñu leeral que ça n'a rien à voir ak Covid bi.
Te mami buy reetaan day taal micro bi de, da koy fay booy reetaan.
Képp koo xam ne.
Gën ta rafet, gën ta rafet, ñu déglu ko mu yeggal.
Waaw, eggali pare, ma bàyyi la nga.
Non, non, vas-y, vas-y.
Pare.
Ça va, c'est bon.
Ouais, c'est bon.
Kay ñaa.
Jërëjëf ñaan baax na, jaajëf, baax na. Donc je disais que Ismaïla Moom ministre la, moo tax haute cour de justice kese lañ ko mën a traduire.
waay.
Mais comme ni ngeen ko waxee, baax na ñu leeral ko ne bokkul ak Covid bi. Naam, ci Covid bi dem gis nañu liste yeneen ni ministre yoo xam ne tudd nañ leen ci Covid bi, te ñooñu tam, Pape Ousmane, am na ci kenn koo xam ne bu demee, ki koy remplacer moom it day demaat.
Mooy ci député yi ñu war a yëkkati seen immunité parlementaire nga wax.
Waaw, am na député yoo xam ne daal bu ñu demee, ñeen di remplacer dañuy demaat. Xam naa ki ci toppaat mooy ñëwaat ba jamono neex.
Ah.
Waaye.
Suppléant bi nar a toog ci siège bi moom it day jóg, loolu la expliqué. Ay ca ngoone.
Dama ne am na ci ñoom ci député boo xam ne bu demee, ki koy remplacer bu ñëwee toog moom it day dem.
Ku koy wutuwaat keneen.
Ah, ki koy wutu nag xaw moom lu mu def, waaye moom day dem. Donc kon Ismaïla warul tiit parce que daf fi yoroon ay responsabilités.
Tiit ne da ko bett.
Waaw, man dama koy wax bu mu tiit. Xam nga maasu moom neen tiitul dara, Yàlla rek a fi ne. Mais tam Ismaïla na xam ne fii Yàlla rek a fi nekk.
Yàlla rek la.
Jarul surprendre, jarul tiit, jarul am mbetteel. Tey boo amoon ay responsabilité, nga nekkoon ci nguur di buum di buum mi di wax ñi ne di dégg, nga représenté état, bu ñu tey bañ tudd la ci yenn mbir, pour nga setal sa bopp sax mooy nga dem wuy ji. Léegi nag boo demee wuy ji, ña lay atte ñooy xool ndax dañ lay tuumaal, parce que ba tey ci tuuma lañ toll. Supposé lañu wax ne dañ ko doon jéem a ger. Léegi bu demee wuy ji, nañ xam ndax ger googu dëgg la wala du dëgg. Ñi ko tuumaal, bu ñu amee ay preuve dañ ko andi. Ki nga xam ne tam dëggal na tuuma yooyu dañ ko déglu. Kon soxlawul muy am mbetteel. Mbetteel nag mën naa jóge fu ne, ndax di nga def benn affaire boo xam ne yaakaar nga lu feeñ, bu feeñee danga ciy am mbetteel. Léeg-léeg nga def loo xam sax yaa ko def, waaye bu la wooyee da ngay am mbetteel. Kon mbetteel ak nit ñoo ànd, mais su mbetteel ñëwee rek, soit fort, après nga dem uyu. Le reste sénégalais yi ñoo koy jugé. Quant à Thierno Alassane Sall nag, moom daa am lu mu bëggoon ci réew mi, am fu mu nekk ci réew mi, muy Assemblée nationale, représenté peuple bi. Ñenn ñu bokk ci peuple bi, parce que man nee samay teggi sax seen ndombu tànk fële, muy Maître Ngagne Demba Touré ak Jean Michel. Def leen comme ay sénégalais yoo xam ne dañoo ñëw di wax ci tolluwaay réew mi. Li ñu ko waxal nag, bu dee du dëgg, ndaa war a plainte, parce que gaaw plainte la. Dans le cas contraire mu andi ay leeral, parce que nit ñi bëgg nañu xam ay leeral, parce que Farba Ngom mënu fi toog wax la lu ne weng mosoo cee tontu. Ousmane Sonko bu waxee du wax ak yow sax ma ngeen ne danga koy tontu. Keneen bu waxee du wax ak yow nga ne danga koy tontu. Ñii dañoo wax cité la nommément, am ay kàddu yoo xam ne dañu ko jël teg ko sa kaw. Kon nag dafa jar a leeral.
Na porte plainte.
Na porte plainte ba mu andi non, même bu fekkee même bu du porte plainte bi moom dafa war a génn wax li ñu koy tudd nii ndax dëgg la wala du dëgg. Parce que nit ñi dañu bëgg xam nag wax dëgg Yàlla Thierno Alassane Sall moom exactement lan moo xew. Yow tey bu fekkee yow tudd ma la, yow nga tontu ma, bu ma la tuddee doo tontu. Booy wax nañ ko de, tudd nañ ko de.
Tudd nañ ko.
Te affaire yooyu dafay andi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, ndax am na wala amul, ñun mënuñu ko xam. Li Farba Ngom waxoon ñun tam mënuñu ko xam. En tout cas moom moo toog ci télé fépp wax ko te mësuñu ko porter plainte pour diffamation. Fi dañu ne képp koo xam ne waxal na la loo xam ne jàpp nga ne dafay xotti sa worma.
Wala daf lay wax loo xam ne dafay atteindre sa honneur, da ngay porter plainte. Te ñi nag li ñu wax nii fu leer lañ ko teg.
Kon moom na génn setal deram.
Teg suñu loxo lu leer.
D'accord.
Ak Farba bi ñu ci tudd sax, xale yi, Farba bi ñu ci tudd.
Waaw.
Léegi kon na dugal ñaari plainte pour bi ak bële dëgg. Ayca, xam naa dinañu ko toppandi. Jërëjëf Ngoné Saliou Diop. Alors Thiom Laye, bu fekkee invité bi mën na ñëw comme ça ñu sekk ak moom waxtaan. Ñu fàttali leen tey Mor Lamotte moom la ñuy dalal sur le plateau, di cofondateur du Jolof Mobility. Moom la ñuy dalal, daal di Sekk ak moom waxtaan. Ñu daal di koy bàyyi mu daal di installé wu, jël place, comme ça ñu mën a Sekk ak moom waxtaan. Pa Ousmane, tey de ci wàllum transport la ñuy waxtaan. Chaque jour nga dalal fi ku ne com téyel ko kii bi, balançoire
Waaw.
Daa bleu ni tey de.
Balaa muy il balance.
Nuyu code couleur bi.
Voilà, léegi da ngay tourner sa micro rek, voilà, mu jàkkaarloog yow, comme ça dégg-dégg bi mën a neex. Mor Lamotte la ñuy dalal, cofondateur de Jolof Mobility. Ñu bàyyi ko mu daal di nuyu ak internet yi ñuy seetaan.
Ok, merci beaucoup Nabou.
Nabou ko.
Merci beaucoup Pape Ousmane, Ngone Saliou. Momo la.
Momo Gaye.
Momo ak suñu star bi Mami. Ñu ngi leen di gërëm ci dalal bi.
D'accord.
Yéenay ñan ak lu ngeen di waajal? Xam naa ne moom yéen a ngi ci secteur transport bi.
Waaw, doo ko wax ne Dafa sañse bleu bi mu sol dafa rafet.
Ah, bleu.
Waaw, tey moom dress code bi bleu la sur le plateau.
Dafa nuyu ci code couleur bi. Tey moom xoolal lii. Tout bleu. Tubaarkàlla. Du bleu sur du bleu. Voilà.
Jërëjëf, di jéem a fondre ci masse bi rek.
Voilà.
Xam naa ne day jafe pour ñu jéem a niroog yéen.
Noonu la boo ñëwee ci dëkk ñëw fekk ñëpp bleu, da ngay ànd ak ñoom bleu.
Mu ngi noonu.
Voilà.
Mu ngi noonu.
Comment?
Nee na avec du noir multicolore.
Waaw, noir sama yëf la, boobu maa ko moom, du ma ko xëccoo kenn, boobu sama yëf la.
Noonu la.
Ayca, alors il fallait que ma def la différence, maa toog ci digg.
Waaw, ayca. Donc pour répondre à la question de Pape Ousmane, ñun ñooy ñan ak lu ñuy waajal?
Allez-y.
Donc ñun ñooy Jolof Mobility. Donc ñu nekk benn société sénégalaise buy yëngu ci wàllum transport, appuyé wu ci technologie. Donc mu nekk benn plateforme comme ni ngeen ko mënee gis ci yenn plateforme yi, ñuy proposer service su transport. Donc dañoo taxaw seetlu ne tey plateforme yi nga xamante ni mooy yi nga xamante ni sénégalais moom lañ gën a bëgg, du ñu ay plateforme sénégalaise. Ñu ne ñun tamit nañu góorgóorlu ba fexe bokk ci ñi nga xam plateforme yi nga xam ñooy dugg ci xolu sénégalais yi. Donc ñu tàmbalee ci benn application bu tudd Jolof Taxi bi nga xamante ni dañoo gis ne chauffeur de taxi sénégalais yi traditionnels yi, ñu ci bëri fu mu toll nii dañoo leen xaw a beddi ci secteur numérique, wala en tout cas adapté wuñu offre yi am, adapté wuñu ak seen ay bëgg-bëgg. Ñu indi benn application boo xamante ni taximan dong nga ciy daw. Léegi nag xam naa ne boo ko waxee sénégalais yu bëri aussi, seen digganteeg taximan yi fu mu toll nii neexatul lool. Waaw, mais ñun tamit loolu bokk na ci suñu rôle. Fexe ba nga xamante ni dañ jubale.